Bu sàngoo deru bëy la, dafa dugg ci ñun. Bukki bu sàngoo deru bëy la, attention. Ñoom ñëpp génn def ay alerte: attention, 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 attention. Ñoom Bah Diakhaté yëpp, ñëpp. Yérim waxu ci dara lu baax. Da ngay jaawale ay événement. Yérim livre am la génne boobu après la. Yérim musu ci wax lu baax. Donc waa APR yi nga xam ne ñoom am nañ information, ñoom xam nañ ni waa ji am na lu muy fexe, parce que bu fekkoon ni ñoom am na ñenn ci ñoom ñu génn jox ma xaalis war a dara, dañ dem ne leen: "Eh, jàppale leen ko, dem leen jàppale Mollah Morgun, dem leen jàppale ko. Yéen la ñëw di jàppale si." Déedéet, ñoom ñëpp a moytu, ñoom ñëpp a daw ba pare def ay annonce nag. Ñoom Bah Diakhaté ak ñëpp: moytu, moytu leen, moytu leen, moytu leen, bokkul ci ñun, bukk bu sàngo deru bëy la, am na lu muy jéem. Def nañ ci live, ñoom ñëpp saaga ma wax. Mais boobu ñi nga xam ne ils étaient au cœur de ce combat, kenn waxu ci lu ñaaw. Mooy du Ousmane Sonko. Pourtant moment boobu noonu Pape Alé Niang mi ngi def ay live, Pape Alé Niang mi ngi doon def ay live de, musul wax ci man lu ñaaw. Donc contraste boobu rek, nit bu am bopp war na mun a xam ni non, ki am na lu muy fexe. Mais xam nga bandi nag, doo def ba pare di wax, coow du bëri. Boo ko bu ma doon tëll rek yàq ko. Il fallait ma mindset, mindset. Gars yi daw daw ci Sonko, ñëw waa Sonko Mollah mën leen heure añ, mën leen: "Ah voilà, day bàyyi leen ko, da ngeen concentré wu ci li ngeen nekk, liggéey leen, concentré wu leen ci li ngeen nekk. Mollah mi ngi ci lu mu ne te xam na ci lu mu ne, concentré wu leen." Gars yëpp tiit ci boolu añ, ñoom ñëpp téye seen loxo. Waa Pastef yëpp yi demoon boole ji Sonko, loolu la leen wax, wax ju saf-saf, ñoom ñëpp téye seen loxo, jommi. Gars yi génn: "Mollah, mais yow da ngay wax ak Sonko wala?" Mais parce que Sonko lu mu ñu tontu bu ñu demee di ko boole lii nangam nangam, ñoom ñëpp lem ko ba mu ron toog. Kenn ci ñoom génnul wax, kenn ci ñoom bindul. Page ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ba léegi bindul ci man. El Malick Niang bi, El Malick waxul ci man. Amul benn waa Pastef leader bu wax ci man. Ñoom ñëpp na tekk, parce que Sonko tel na leen yemale, tel na leen xamal ni attention, attention, waa ji dafa am ci lu muy dox. Pape Alé Niang di defi live ba léegi musul wax ni Mollah lii, Mollah la. Il est très intelligent parce que ils étaient à jour quand même, ils étaient à jour. Mënu ma wax ñëpp, mais am na ñoo xam ni ñooñu xam nañ li ma fu ma jëm, xam nañ fu ma jëm ak ci kan kan laay dem nii, fan laa jëmi. Ñoom xam nañ lépp. Mais nag loolu du ma ñëw di leen ko wax quoi yéen, parce que bu ma leen ko waxoon rek, lu may doon wut du ma ko jot. Kon tey duñ toll fii. Man tey làmbaay ñaaw na, yàq nañ ñu bu yàgg. Mais bu gars yi amoon tuuti seetlu ne lan moo tax Sonko waxu ci, lan moo tax Pape Alé Niang bii di live di dëgg waxul ci Mollah, lan moo tax leader Pastef yi kenn yeyul yàbbi ci, lan moo tax waa APR jàppale wuñu Mollah, lan moo tax posé wu ay question kenn ci ñoom. Mais gars ay ngaaka lañ, ku nekk di tëb. Ma ne non, ñii ñoom ngaaka lañ, xamuñu dara lu xew. En attendant dañuy toog xaar, ñuy toog xaar, parce que dafa am fi ma jëm te fii il faut ma sànni leen hameçon, il faut ma am lu ma leen jox. Ñoom leader yi ñu am lu ñuy sex. Bu ñu sexee ba pare, dama leen di génne comme jën ci ndox mi, ñuy lappi lappi ba seddu guy, ñu fiirir leen. Il fallait sànni hameçon ba, te hameçon bi heureusement moo ñu jox lii tey. Moo waral ñu def procès, wax ay waxu vidéo dina génn, vidéo nañ ko kii, vidéo nangam, tey ngeen dee, tey lii jacuzzi bu kii, tey fii Sonko wallaay lay la laa anamu furaas dali xëddën furaas. Indi seeni caméra teg, indi seeni projecteur teg, indi lépp, furaas dali xëddën. Ba léegi teguñu image, ba léegi teguñu image. Muy liggéey nag boo xam ni ginnaaw Yàlla doomu aadama yi war ma ko sante. Bu ñu demee ba biir tribunal fajar, ngeen ñëw fa fekk fa ab caméra bu ñu teg, fekk fa écran géant bu ñu teg, fekk fa lépp te tegaluñ leen 15, fekk fa lépp. Gaa yi doon wax vidéo yëpp, kenn mënu la ci indil tarfatal ay ni, te ñoom ñëpp a jógandoo di wax loolu. Loolu ngeen war a xam ni ginnaaw Yàlla Man maa ko liggéey, maa ko liggéey ci samay pexe, maa ko liggéey ci samay dugg ak génn, maa liggéey lépp ginnaaw Yàlla. Te loolu la ma Sonko di sante ba giiru dundam, ci liggéey ba ma liggéey ca la salte lañ doon jéem a taqal, préparer seen procès, jël Adji Sarr waxloo ko ay wax. Ma ne la lii la Adji Sarr di wax. Balaa gars yi dem ci procès bi, lépp laa leen wax. Adji Sarr lii lañ ko waxloo, ay massage body body, lii lii laa ñu takk dugal benn vidéo boobu ñu monté, seen film boobu ñu monté, gis ay dof yi yuuxu lay lay la laa noo jàngam. Duñ leen jox vidéo bi ngeen di dugg naan da ngeen di xool ak c'est un film très bien fait, bien monté. Ñu taxaw di xaar film bi yëpp, ñu defee ko ci jacuzzi, jël seeni ndox bu ñu def ay couleur, sànni ci ay fleur, rafetal lonk bi lépp, ñu def seeni film bu rafet toog. Pourtant film bi am na, yee, film bi am na de, lu ñu monté lu mat sëkk, film bu rafet sax bu ñu defar ba teg. Léegi nag lu tax tegaluñ leen ko? Loolu man maa ko liggéey, ginnaaw Yàlla man maa ko liggéey, du keneen. 18 millions de Sénégalais, kenn defu ci lu tax ñoom am finalement amuñu fitu génne loolu, amuñu fitu teg ko fenn, amuñu fitu jox ko ñu ko doon wax ne yor nañ ko. Ñoom ñu liggéey ci liggéey bu rafet, liggéey bu doy waar, liggéey boo xam ne waxuñu yemuñu foofu, mais dañoo dem ba yàqate lépp. Le bras droit de Adji Sarr di Gabriel Kane, ma xeex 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 ba loqati ko fa faraj sànni. Fu Adji Sarr dugg ma loqati, fu mu dugg, numéro bu mu dugg am numéro, ma génn jox leen numéro bi, ne leen woo leen. Donc gis nga combat boobu moom féete nañu ginnaaw. Lépp lu ma ci waroon def, def naa ko ci. Def naa ci ba def ci lu ma munul. Def naa ci ba jël sama crédibilité teg ci table bi, ne jaral na ma ko, parce que c'est comme lii laa gisoon, lii laa gisoon tey. Boobu man bu may gis li kenn gars yi gisuñu ko. Man maa ngi gis ni Sénégal en 2024 panafricanisme moo fi war a régner, souverainisme moo fi war a régner. Loolu rek laa gisoon, gisuma leneen. Ma jël sama lépp tay la lépp, joué fa film bu rafet. Léegi avant ma ko préparé, ma ne takk maa ngi dem Amérique, jël sama ñaari saak, saak bu ndaw puus, sol sama kos karawaat, maa ngi dem Amérique, jël benn mbaxana. Xoola, génn ma fii, maa ngi Canada, bougé wu ma mètre. Maa ngi dem Amérique, gars yi moo laa laal la, waxuma leen dara, ma ne farax. Le lendemain ñu tourné gis ma ceeb hôtel, te dama leen tàggu Amérique, ma toog. Ay, sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Vraiment am naa fierté boobu, te dina ma neex trop Yàlla may ma gudd fan ak wér ba ma dem di ko nettali samay doom ne en 2023, 2024 doon nañ fi sosos gor fii ci Sénégal. Gor boobu bokk naa ci ñu ko gën a setal, bokk naa ci ñu ko sauvé, bokk naa ci ñu ko génne ci tooxi du foofu ñu ko bëggoon dugal, bokk naa ci ñi amoon xel gu lëndëm ma leeralal leen, bokk naa ci man. Bu ma amul fitu wax ni man la, bokk naa ci gor boobu, bokk naa ci ñu ko setal, bokk naa ñu xeex xeex ba mu toog tey, bokk naa ci. Billaay wallaay, fekk loolu génnuma fenn, maa ngi toog teg teg teg. Léegi nag loolu lépp lii lañ ci bëggoon, am nañ ko. Moom mooy mbégte boobu ngeen am ko, mooy contentement boobu ngeen am ko. Ñu dem ba président Diomaye Faye doon président, ma ne leen Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Xeex bi mosuñu ko bàyyi. Bu ñu demee ba gaa yi jommi, fépp jaxasoo, Sonko nekk ci kaso bi, Diomaye nekk ci kaso bi, gaa yi naan waa Pastef du ñu dem, di suur nañ parti ba, foofu lépp lëndëm, fépp lépp lëndëm. Sénégal nekk ci bët guddi gu bët setagul. Ma Mollah ak i pexem, Mollah ak i pexem, Mollah ak i pexem, Mollah ak i pexem, Mollah ak Ousmane Yara, Mollah ak i pexem, Mollah ca biir palais ba, Mollah ak i pexem, Mollah ci ca kaso ba, Mollah ak i pexem, Mollah ci kanamu Sonko, Mollah ak i pexem, Mollah bëgg na surux Diomaye ak Sonko ci biti. Mollah ak i pexem laa wax de, ba ne surux jël Sonko ak Diomaye ci kaso bi, ne leen dangit génne. Mollah ak i pexem boobu, gars yi ñoom ñi ngi ci fële, fekk Mollah ba léegi mi ngi ci pexem, ba léegi mi ngi ci pexem, bàyyi ma pexe ba ci biir kaso ba maa ngi samay pexe, Ba ci biir kaso ba maa ngi topp Sonko. Bu entraîné, ma ne la entraîné na. Bu ñu dugalee vélo ba, ma ne dugal nañ vélo ba. Bu ko yaayam seetsee, ma ne yaayam ñëw na de. Bu ko jabaram yi seetsee, ma jabaram yi ñëw nañ de. Sonko ba ci biir hôpital ba ma topp. Ñi sampal perfusion, ma leen sampal nañ ko perfusion de. Gars yi dugg génn ne jox nañ ko tàndarma, ma ne joxuñu ko tàndarma bi de. Gars yi génn def conférence, nuñ ko gisee, man leen melul noonu de, nii la demee de. Boobu maa ngi topp rek sama waa ji, man sama waa ji rek ko ma ñoroon, gisuma leneen, sama waa ji rek moo ma ñoroon, ma topp ko di ko topp rek. Bu duggee ci kaso, ma dugg ci kaso ba nekk ak moom di ko wéttali. Bu garde yi ñëwee, moo laa, moo laa, moo laa mi ngi doon rek, moo laa, moo laa am la ree. Gars yi ñëw, mu ne Sonko bi kii mi yónnee nañ ko sa yóbbante. Maa ngi toog fii di connecté ak moom, ñii sànnante ay salaamaaleykum, maaleykum salaam, di kaf di ree, man ak moom te gisante wuñu. Mi ngi ci kaso ba, ma fekk ko ci biir kaso ba. Mu dem ci hôpital ba, ma fekk ko ci biir hôpital ba. Ñu koy samp perfusion, may wax ak moom. Ñu ba bu mu fa gars yi dugg génn def seen film, ma génn leen dañoo film de, gisuñu sax Sonko. Ba ñu ñëwee, Wade génn, Wade génn na leen, Wade ci bopp Sonko da leen bëggoon recevoir, Wade na leen déedéet, ne ko Sonko da nga sonn, munoo recevoir kenn, xaaral ma jox leen rendez-vous vendredi bii di ñëw. Boobu mercredi la woon. Gars yi génn, gis ñu Sonko, wax leen ñooñu dellu def conférence, patali bët, xaw a jooy, buñ ko gisee gisuñ tus, gisuñ tus. Ma tekk rek. Mais boobu man maa ngi ci sama wetu waa ji, sama wetu waa ji rek. Ne man waa ji fu mu ne, ma ne ko sa waay, man ak yow ba pale, man ak yow ba pale, loolu rek laa gis, man ak yow. Sonko, ah, ma ne ko man ak yow ba pale. Moo laa mun na nekk, day nekk, day nekk, man ak yow ba pale. Ok, bisimilah, nañ dem. Tey Yàlla def na, mais am nañ ci ndam, alhamdulilah. Mbégte googu ma bàyyee leen ko. Moo tax victoire bi man rek maa ci jooy, man rek maa ci jooy. Xam nga coono boo ko dajee, dem ba daj coono, daj coono, daj coono. Gis nga bu ñu demee ba gars yi di jubilé, man ci laa jooyee. Fa laa jooyee ndeysaan, gars yi di jubilé Sénégal, Sonko, man may jooy. Gars yi dem jël samay, ndeysaan, sama xol fees dell. Parce que xamuñu lu may sentir réellement, lu may sentir. Ñun tëj kaso sax jooyuñu noonu, ñun tëj kaso sax jooyuñu ko. Benn Sénégalais jooyu ko. Man victoire bi, gars yi di jubilé, may jooy. Na xaaral ma dem faji nag sama góom yi quoi. Gaa ma dem xaaral ma dem noppali ko tuuti nag, sonn naa. Ca fu ñu jógee ak fu ñu jëm, la ma ca daj moo tax man rek a jooy. Te xam naa la may jooy, te xam naa au fin fond lu ma jooyloo, ndax fu ñu jógee dafa sori, dafa metti. Dem nañ ba leader yi sax gisatuñ leen. Leader yi Pastef yi sax dañoo seeyoon complètement. Leader Pastef yi seey, affaire bi jaxasoo. Billaay wallaay. Waaw, man rek a jooy ci kaw de, ñëpp gis ma jooy tar sax, ndeysaan. Léegi nag suñu waa ji ndaanaan la, man dama ko jox confiance ba pare, dama ko jox cër, dama ko bëgg lool. La femme de Ousmane Sonko ne m'a jamais informé. Musuma wax ak ñoom, musuma wax ak la femme de Ousmane Sonko ci lu jëm ci Ousmane Sonko. Léegi nag dama ne man dama jiital gaay yi, ay kilifa lañ. Dama jiital Jomaay. Jomaay waa ju baax la, waa ju jub la, waa ju reconnaissant la aussi. Xeex bi bu mu tàngee dëgg dëgg dëgg, nee naa leen moom laa doon gis, moom laa doon dégg. Yónnee ma mailam, yónnee ma numéro am, ma ajouté ko. Moom sax moo ma wër déjà, le président Diomaye moom sax moo ma wër. Man jotoon naa ko fàtte. Ay gars lañ woon, dañ doon woowante téléphone, di bindante, waxtaan chaque 18 heures. Wax na ko sax ci interview, amul 18 heures bu jot te Diomaye du ma woo, ñu waxtaan, kaf ree. Dama ko doon reetaan loo nag, ñuy ree Diomaye moo laa yow. Xeex bi bu muy tàng jër, moom laa gisaat, moo ñëwaat fël, xaw ma fu mu jóge, xaw ma nu Diomaye def ba ku ci ba bind ma.
Message baa ngi fi rek, ne tëll bind. Mais Mollah ma ne waa yow sa waay fu mu fëlee sori na de. Waxtaan, ñaanal ma, expliquer. Léegi dégg naa yaa ngi Canada, mais Mollah nangam laa ñuy waxtaan. Le président Diomaye il a été très reconnaissant. Koo xam ne à 2 jours des élections nga def interview Sénégal 18 millions, 18 millions, mu raconte toute sa vie ba def génn kutt kutt ba def anecdote luñ ko laajul ba wax ci man. Góorgóorlu na, def lu mu mën ba wax ci man. Kooku gor la de. Ah, moo tax man awma lu ma koy fayee. Sénégal 18 millions la, gars yëpp a xeex, ñëpp a rayante. Ñi koy interview, bu ko neexoon bañ a wax ci man, fexe na ba shout out ma, fexe na ba shout out ma. Def na lu mu mën, te xam naa ni nu mu jaayantee ba tudd sama tur. Def na lu mu mën, laajuñu ko ko. Moo j'en profite pour l'occasion pour vous raconter une anecdote. Munoon na ñàkk, déedéet. Clin d'œil la rek, shout out, tak tak. Moo la shout out, clin d'œil la woon, pup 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 bu may sànni. Gaa yëpp génn tagg Mollah moo président boobu. Man xam naa lépp, xam naa lépp. Ñu gagné élection yi présidentielle, gagné élection yi, dëkk bi xat, ñëpp di jubilé. Nu mu tàng tàng tàng, le président Diomaye sànni na ma message de félicitation. Ñu mu metti metti ci WhatsApp am, mu félicité ma. Waaw, mais mbégte boobu xaw ma nu mu toll ci man ko. Ñëpp a xeex. Le président, président, ñu fal ko président, mu nekk président. Ñu nekk hôtel boobu, xaw ma lu al, xaw ma hôtel bi nu mu tudd, xaw ma Alzheimer, xaw ma hôtel boobu daal. Ñu nekk ci hôtel bi ak dëkk ak gars yi nu ñu ko wëree, mu envoyé ma message de félicitation. Mais dama ci kontaan, du ku nekk ko am. Ba ma ko wanee quelques gars dañ mën, mais Mollah kii léegi président la, kii président la léegi Mollah. Ma leen si président la, je sais. Azalaï, Azalaï, ah ok, hôtel Azalaï boobu mi ngi nekk hôtel Azalaï, gars yi ko wër. Pourquoi mu war ma xalaat moom? Lu tax président war ma xalaat ak sénégalais yi fal ko, mu may sànni un félicitation? J'étais très ému et content. Musuma tëjal buntam, musuma tëjal buntam. Je me suis écarté pour bàyyi ko mu liggéey liggéeyam. Bu ma gisee dara war ko wax, damay sànni. Am na fu ma koy jaarale, am na wenn bunt bu ma koy jaarale, da ciy jot. Information yi ñu mujj a joxante moom mooy lan? Mooy mais Mollah, yow kañ ngay ñibbisi? Loolu la ma laaj. Mais Mollah, tu rentres quand? Tu attends quoi? Tu attends quoi? Président, man maa ngi ñëw. Mooy message bi ñu mujj a waxante: tu rentres quand? Mais Mollah, tu rentres quand maintenant? Ma ne ko mais bientôt, monsieur le président, bientôt, incha Allah. Mais comme ni ma leen ko waxee te incha Allah dinañ ñibbisi bu soobee Yàlla. Dara teewuñu fi nag. On est en train de régler quelques affaires, après on va rentrer, incha Allah. Dara teewuñu fi. On règle juste quelques détails et puis on rentre bu soobee Yàlla. Bokk ñuy tabax, bokk ci ñuy tabax réew mi ba pare, bokk ci ñuy protéger projet bi bu soobee Yàlla.